Jàng bu am solo la jàng bi.
Waaw, doy na Doy na waar trop. Waaw, Baye Hadi, maa ngi koy nuyu. Sunu xarit la. Sunu fierté la encore. Dañ koy ndamoo, dañ koy sagoo, Yàlla sedd na ko. Parce que sénégalais la. Tax na kenn yebuñu ci njàngam alxuraan.
Dëgg la.
Parce que moom du fii, moom bitum réew. Ñoo maanaam bitum réew ci nit ñu xonq ña.
Dëgg la.
Ñoo ña lay daaneel saa waay. Moo tax man la sunu xarit la, dañ koy sagoo, suñu fierté la.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla fay barke alxuraan.
Macha Allah.
Incha Allah.
Imam, moo xoolee mi ngi jàng surtout Luqmaan.
Waaw.
Wa anzalna mina samaa'i ma'an.
Wa anzalna mina samaa'i ba léegi rek, ndeysaan, Yàlla lim def lay wax. Xam nga Yàlla kenn du ko bokkaale.
Déet waay.
Déedéet. Yàlla amul moroom waay saa waay. Yenn yëpp ay caaxaan la.
Ok.
Xam nga caaxaan ak comédie. Ci la nit di sukkandiku di bokkale Yàlla.
Dëgg la.
Parce que Yàlla lim def da ko war, lim def daf ne fàng mu ne lii maa ko def, ñi ngeen may bokkaaleel wan leen ma ñoom luñ def.
Ok.
Ci aaya bi. Wa anzalna, man Yàlla ma wàcce, mina samaa'i, jëlee ci asamaan si, maa an ndox, am déet, ba léegi taw. Lan la ci teg? Fa axrajna fa ambatna fiiha min kulli zawjin karimin.
Fa anbatna
Man Yàlla bi ma wàccee ci asamaan si ndox, dama cee saxal. Wa ambatna fiiha, man Yàlla ma saxal ci maanaam ci ndox mi, min kulli zawjin karimin. Zawji la ko tuddee. Xam nga garab bu ne dafa am góor ak jigéen.
Ok.
Loolu booy jàngee ilmu nabaat, sëñ bi, science de naka lañ koy tuddee? Ilmu nabaat, science ci gàncax gi.
Ok.
Soo koy jàng dañ naan la garab dafa am garab bu góor ak garab bu jigéen.
Science naturelle.
Science naturelle. Garab bu góor, garab bu jigéen. Alxuraan dafa ne fa ambatna fiha min kulli zawjin karimin la ko tuddee. Zawj am na garab bu góor, am na garab bu jigéen. Te Yàlla mu ne loolu pour mu am, mu ne maa wàccee ndox ci asamaan si. Lan la ci teg? Haza xalqullah. Lii mooy li Yàlla créé. Wan leen ma ñi ngeen may bokkaaleel ñoom lan lay créé, kan moo participé ci ndox bi ko Yàlla bind. Ndox. Kan moo bind ndox? Kan moo taw? Ñi ñuy bokkaale Yàlla, kan moo taw, kan moo créé ndox, kan moo bind ndox? Moo tax yenn yi waxu ko daanu ci garab la saa yi. Waxu ji nga bokkaale da waxu ko daanu ci garab la. Bu la neexee nga ne bokkaale waxu dof la. Xoolal, nit ku matadi mooy bokkaale Yàlla. Parce que Yàlla lim présenté ci boppam dafa leer naññ. Te bi mu ko waxee daf ne haza xalqullah, lii la Yàlla créé. Léegi fa aruni masa xalaqa lazina min dunihi, wan leen ma ñi ngeen di bokkaaleeg Yàlla ñoom luñ créé. Kan moo bind ndox? Kan moo bind lu mel ni ndox? Ndox américain yi créé wuñ ko. Imam damay ñëw. Français yi créé wuñ ko. Russes yi créé wuñ ko. Chinois yi créé wuñ ko. Ñi nga gën a naw ci technologie, ci xam-xam, kenn créé wu ci ndox. Ndox sunu borom moo ko créé. Ni mu ko créé ci Sénégal noonu la ko créé ci Chine. Mooy dafa taw. Mu jaar ci ay xur.
Dëgg la.
Mu taw, mu garder ko ay réservoir ci biir suuf si. Ñun ñëpp ñoo bokk nu ñuy utiliser ndox. Te amul kenn koo xam ne mënoo ñàkk naan, dama lay waxal.
Dëgg la.
Naan déedéet, xoolal. Afara'aytumul maa allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munzilun law nashaa'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Alquran Yàlla mu ne afara'aytumul maa allazi tashrabun, wan leen ma, wax leen ma ndox mi ngeen di naan. A antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munzilun, yéen yéen a taw wala man Yàlla maa taw? Foofu musna la tuddee, musna. Xam nga Yàlla tuddee na niir yi mu'sirat. Wa anzalna min al mu'sirati ma'an, foofu mu'sirat la. Afara'aytum ma tashrabuna a nahnu anzaltumuhu min al muzn, foofu musna ko, musna la ko tuddee. Niir yi yéen a ko wàccee ci niir yi wala man Yàlla maa ko wàccee? Dafay poser question. Te nee na man Yàlla maa ko wàccee, te su ma neexoon du ma ko def sa jaajan, dama koy def mu nekk ujjaajan. Fala wala tashkurun, tere ngeen naan te sant Yàlla. Parce que xéewalu ndox Yàlla rek moo ko créé, amul kenn ku ko créé, kenn deferul ndox.
Allahu akbar.
Te ndox nag ak lu nit ki màgg màgg, ñun ñëpp ñoo bokk nuñ koy jëfandikoo.
Déet waay.
Waaw. Moo tax waa ji day wax ne almaau arxasu mawjudin wa aasu mafqudin, dañ koy wax arxasu mawjudin. Xam nga da ngay dégg fii ñu naan la ñëpp am droit de l'eau. Yonent bi nee na ñett ngi nii ñëpp am droit accès ci. Yonent bi ñett ngi nii ñëpp am droit accès ci. Ñu ne ko ban? Alma, mu ne ndox. Yonent bi nee na ñëpp war a am ndox. Parce que dundu doomu aadama ca famille dundu doomu aadama ndox la. Moo tax ndox dafa war a yegg fépp fu nit nekk, dafa war a ndox. Wan naar, yonent bi nee na ñëpp dañoo war a am safara, xam naa mooy électricité.
Électricité, énergie.
Énergie.
Ok.
Yonent bi nee na wal kala u ñëpp sàmm yi, ku am jur war ngay am gott boo xam ne fa ngay sàmmee say jur.
Ok.
Yonent bi nee na yi droit la yoo xam ne nit ku nekk war na koy am. Xam naa moom lañ moderniser naar bi ñuy tuddee ko électricité, droit de l'eau, droit de l'électricité.
Oui.
Mais yonent bi jàngale yooyu. Kon ndox mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Fu nit nekk ndox mën na fa yegg, su ko fa nekkut na ko société bi dajalo dem defal ko fa ndox, parce que nag ndox mënta ñàkk ci dundu doomu aadama.
Ci lay naan, ci lay sangu, ci lay bay, ci lay nekkee nit dal wax dëgg Yàlla. Bu dee jullit ci lay sangu farata, ci lay jàpp di jaamu Yàlla. Kon ñëpp, yonent bi nee na ñëpp am droit accès de l'eau, ñëpp am droit accès de safara, xaw ma leen énergie, ñëpp am droit accès ci mbopp. Yonent bi moo ko jàngale ci benn hadis laa lay hadis bu gàtt nag wax dëgg Yàlla.
Ok.
Voilà, kon imam yëf yaa ngi noonu.
Très bien. Imam, dañuy ñëw ci sourate Hajj ah.
Aywa.
Aaya bi sourate Hajj ah. Mooy verset 63. Alam tara anna Allah anzala min as-samaa'i ma'an fa tusbihu al ardu muxdara.
Merci beaucoup. Alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i ma'an, daf lay wan xanaa gisu leen ne, xanaa gisu leen. Yàlla lim lay wan, xoolal, du xalaat sa bët yi mu la defal, moom la la wax ne xool ci.
Ok.
Xool ci rek gis sa bët yi mu la defal, moom la la wax ne gis ci. Xanaa gisu leen ne Yàlla wàccee na ci asamaan si ndox, fa tusbihul arda muxdara, suuf si, xoolal, suuf si dafa woon, léegi suuf si dafa verte, mooy li ma doon wax léegi. Daw àll bi dafa verte léegi. Fa tusbihul arda muxdara, muxdara, suuf si dafa mujj nekk vert vert, àdduna bi yëpp a verte léegi.
Ok.
Te loolu mu ngi am ci gannaaw bu Yàlla ji wàccee ndox, wàccee taw bi. Avant Yàlla di wàccee taw, suuf si dafa woo koŋ.
Ok.
Waaw, kon Yàlla moo wàccee taw, suuf si yëpp verte. Gis nga nawet ci ngay sentir dund, la vie, yaa ngi koy sentir ci bu Yàlla ji taw.
Ok.
Asamaan si, climat bi mu lay jox rek, waxuma la climat mais couleuru asamaan si rek beneen affaire la.
Ok, mais imam, yow sax doo wax ni jamono buy taw Yàlla day nangu ñaan.
Waaw, xam nga taw wàccug yërmande la.
Ok.
Taw wàccug yërmande la. Bu yërmande di wàcc, sëñ bi dañ ciy profito di ci ñaan.
Ok.
Moo tax ñu bari bu Yàlla ji taw ñoom dañuy ne ci seen bopp.
Day concentré wu.
Dañuy concentré wu ci seen bopp parce que nag occasion la boo xam ne am na solo ndax taw jamono bu Yàlla yi nangu ñaan la.
Kon jamono bu Yàlla nangu ñaan la buy taw noonu.
Waaw, buy taw wàccug yërmande la.
Waaw.
Fu Yàlla di wàccee yërmande jox malaayika bu ñuy wax Mikaël. Xam nga Mikaël mooy taw, mooy ministère bi yore wàllu ndox mi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mikaël Mikaël buy taw yërmande la Yàllay wàccee.
Dëgg la.
Soo baa nag jamono bi yërmande ji wàcc, sëñ bi nga di fa dugal sa bopp, di fa làq am loo fay ñaan, c'est important yaa imam.
Ok, c'est important. Imam, day ñëw suratul mu'minuuna verset 18.
Waaw, c'est important. Aywa.
Te fii dafa bokk ci miracle scientifique yi. Parce que scientifique yi dañu wax ni ñoom bi na nattee, yaa ngi ko doon millimètre cube yi wàcc ak yi yéeg.
Aywa.
Maanaam ndekee maanaam ndox mi, maanaam Yàlla chaque fois. Imam, te loolu scientifique ñoo ko démontré.
Aywa.
Nombre de taw, maanaam nombre de ndox bi Yàlla wàcc chaque année du ko changé. Maanaam benn millimètre cube du ci yokk wala ci wàññeeku. Aaya bi yaa ngi koy firil. Wa anzalna mina samaa'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ard.
Merci, mooy li ma la waxoon.
Bi qadarin.
Wa anzalna mina samaa'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhihabin bihi la qadirun la ci teg. Man Yàlla maa wàccee ci asamaan si ndox bi qadarin, daf ko natte, wax nga dëgg, millimètres yi am laa la waxoon. Millimètre bi war a wàcc 2021, Yàlla natt na ko bu yàgg avant Yàlla ji commencé taw. Sénégal, Yàlla avant muy taw la natt ñaata millimètre la fi taw. Mooy wa anzalna mina samaa'i ma'an bi qadarin. Waaw kay, daf koy natt. Su nattee wàccee ko ba pare mu ne sanko moo ko def, ma xoolal, fa askannaahu fil ard, dama ko réservé ci kaw suuf.
Ok.
Mu tekki nag wa inna ala dhihabin bihi la qadirun, te bu ma neexoon yu ma su ma neexoon jëlee ko fi.
Très bien.
Su ma neexoon dootu leen gis ndox de. Su ma neexoon ndox mi maanaam ndox mi ma réservé, su ngeen gasee du ngeen gis dara.
Ok.
Su ma neexoon ma def loolu.
Léegi imam, nañu ñëw part scientifique.
Aywa.
Dañu wax ni ndox moom te yoon bi dëgg na ci benn xale yaa koy firi imam. Dañu wax ndox mi Yàlla di wàccee, donc du ko changé, maanaam même quantité mooy wàcc. Ñu laa yoon saa salaam léegi naka lay demee? Mu ne bu fekkee nit ñi dañu dëkkee di mooy Yàlla, Yàlla day déplacé ndox mi wàccee ko ci géej gi.
Effectivement.
Kon mooy bi xadarin kon liy wàcc mooy wàcc, mais mën nga toog yow nga bañ gis ndox.
Effect bi xadarin mooy li wàcc mooy wàcc. Yàlla da ciy sanctionné. Xam nga ndox, ñu ngi waxtaan ci xéewal gi, bu fekkee temps bi jeexul dinañ waxtaan xéewalu ndox, mais dinañu waxtaan sanction yi Yàlla sanctionné ay doomu aadama ci ndox encore.
Déet waay.
Waaw, xam nga Yàlla bu meree nit, ndox xéewal la, ndox yërmande la. Te Yàlla su meree ay nitam dafay wàññi yërmandeem ci ñoom. Li ci gën a garaaw mooy taw bi.
Déet waay.
Waaw, xam nga taw moom mooy li ndox mooy li gën a sensible, li nga xam ne Yàlla bu ko neexoon, yàlla nañu ci Yàlla musal, mais su neexoon Yàlla léegi mu tas kër yi yëpp, tas dëkk yëpp. Ci lan?
Subhaan allahu akbar.
Téye ndox mi. Téye ndox mi. Amoon na fi année boo xam ne ñu koy tuddee, xoolal, ma léegi exode rural, exode rural.
Ok.
Déggoo ko woon ci année yee passé?
Dëgg la.
Exode rural mooy temps wu crise bi, Yàlla ji tawut lu bari, sécheresse bi ñëw, ñi nekkoon ci àll bi génn dem ci ville bi parce que nit mënut a ñàkk dund.
Sécheresse bi. Dëgg la.
Ñu tuddee ko exode rural.
Loolu ko waraloon.
Moo loo ko waraloon. Yaa ngi gis itam li ñuy tuddee tasaxor, li ñuy tuddee tasaxor, maanaam désert bi, sécheresse bi, ñu am politique boo xam ne dañ ne désert bi nañ fexe jëmbat ci ay garab pour Yàlla ji taw, maanaam désertification.
La sécheresse. Oui, oui. Ok. Oui.
Mais yooyu yëpp ay maanaam léegi maanaam lu ko waral mooy ndox téye bu Yàlla ji téye ndoxam mi mooy indi exode rural, mooy indi politique désertification. Yooyu moom ci àdduna bi Looloo ci nekk. Moo tax Yàlla bu tiyee li muy taw at bu nekk moom lay taw, mais su meree aw xeet, xool, daf koy orienté feneen, yóbbu ko feneen. Sénégal heure bu ñu ne ren tawut, mais am na dëkk yoo xam ne 6 mois la ñuy taw. Boo demee Maroc 6 mois lay taw. Yeneen dëkk yu bëri day taw. Boo demee Europe mu ngi noonu. Xam nga nag Yàlla ni muy sanctionné jullit du ko sanctionné ab yéeféer. Yéeféer moom daf ne moom d'accord na ne yéeféer la, point. Adduna laa gëm. Yàlla ne ko dinaa la sotti àdduna ba nga desal, maanaam léegi dinaa la sotti àdduna ba nga doyal, parce que àdduna rek moo la yitteel. Mais yow mi si ñëwanteeg Yàlla contrat ne dafa am lu ma bëgg fii, bëggu ko fale alaxira, Yàlla moom day jëflanteeg yow. Waaw, léeg-léeg bu la meree am lu mu téyee ci àdduna pour nga dellu si. Xoola, laallahum yarji'un. Déggoo ko, defuma ko ngir soxor, mais laallahum yarji'un, dama bëgg ngeen dellusiwaat. Ci la Yàllay sanctionné ab jullit. Jullit buñ ko sanctionné dafa dévier, ñu bëgg mu teguwaat ci raay bi.
Kon loolu c'est très important.
C'est très important.
Imam, bu ñu demee suratul Ankabut.
Aywa.
Wala.